Mais dañoo mës a ànd ñu parallèle. Tey booy jël fu mu commencé, mu ngi commencé ak Enemy Public, parce que tey ñoom ñooy premier groupe tamit boo xamante ne engagement politique, parce que ñee NWA ñoom engagement côté police, agression noire yi, ñoom loolu lañ def. Mais engagement politique, ñoom Chuck D, Enemy Public, ñoom ñoo ko si njëkk a dugal, Power to the People, ñoom ñoo ko si njëkk a inséré en fait. Donc depuis boobu affaire bi tamit di ànd, et puis mu nekk moyen boo xamante, parce que hip hop ak nit yu koy def yëpp ay gens, nit yu intelligent la, nekk si mbedd bi, marginalisé d'un côté. Donc forcément dañuy am benn dent contre système bi. En fait système la ñuy xeexal, du sax politique, parce que politique ñëpp koy def, mais dafa am benn système boo xamante ne hip hop daf ko contre en fait. Hip hop bëggul système boobu noonu, parce que système la boo xamante ne day favoriser ñu gën a am ñi ñu ëpp doole ñee tuuti. Hip hop affaire de street la, affaire de mbedd la. Donc moo tax politique bi après daf ci am doole. Tey boo ñëwee ba Sénégal tey, hip hop teggi na ay ñaar régime. Boo jëlee bu Abdou Diouf, hip hop moo ko teggi. Jamono yooyu ay PBS la, ceci n'est pas normal, dëgg du yoon. Xam nga jël Pifras, maa ko wax, maa ko wax, maa ko def. Nga jël jamono yooyu, après nga wàcc, nga ñëw jël bon, Rapadio, ils étaient beaucoup plus social quoi que politique, malgré dañ doon wax si politique. Mais wàcc héritage bi ñëw ba après Pifras, nga am ay groupe mel ni Kër gi nekk 100% hip hop. Après mouvement Y'en a marre juddu si. Loolu yëpp ay dérivé hip hop la yoo xamante ne
Te mu ngi continuer di law ba léegi sax, parce que ku mel ni Karim Xrum Xax tout le temps.
Waa, activiste la. Léegi nag affaire dafa évoluer ba mu def hip hop and activisme. Waaw, amoon na daan hip hop kese, parce que ay courant la rek, affaire yi courant la. Amoon na hip hop mu am avant hip hop. Affaire yi ku nekk da nga ko doon defee sa côté. Après am ay gars yu mel ni par exemple ay ñoom Afrika Bambaataa, mooy Zulu Nation bi, ñoom ñu ñëw après ñu regrouper affaire yëpp, ñu tuddee ko. Buñ ko regrouper affaire yëpp, benn DJ bu ñu naan Starkey moom moo jël, moom moo génnee moo bi en fait ne lii mooy hip hop. Mu tuddee ko hip hop.
Yéen a ngi ci The Movement, comme ni ma leen ko waxee rek, 100% hip hop. Ba pare ay jàngat yu bëri, ay knowledge. Tey ñu yëg Mr Rashka Guru. Ba tey wax leen ni aussi tamit, ah, Covid baa ngi fii, na gars yi jël mesures yi ci barrières yi, di sol masque yi. Ah, bu leen fàtte loolu, n'est-ce pas? Yow en tant que artiste aussi tamit, ah, di waxtaan ak yow, ban moo ngay lancé, benn mot bu ndaw ci côté Covid bi?
Waaw, en tant que artiste, sensibiliser rek, ah. Gars yi respecté lu ñu wax, sol masque, def gel, raxas loxo, wàññi nuyoo, ah. Comme tout le monde, comme nu ko ñëpp di waxee rek. Non, loolu laa ciy waxaat, parce que duma ci expert ci affaire boobu aussi.
Ok. Bon, xam naa ne li ñu desee bëreetul, donc du coup dañuy ñëw tàggatoo, waxtaan ak Resh. Dernier mot, xam nga lan lay lancé wu ci dernier mot bi, donc du coup ñu continuer.
Waaw, sànq am na loo ma laaj ci côté business, ci hip hop business, parce que wax nañ tuuti ci engagement politique, wax ci engagement social, mais après loolu yëpp tamit bu surtout ama hip hop tamit mënoo di ko wax surtout te jëloo States. Buñ koy kii States tamit, noonu la woon, engagement amul woon engagement, après engagement politique, engagement social, affaire yooyu, affaire bi di wéy, di wéy, di wéy, di wéy, yaa ngi comprendre. Mais dem nañu ba benn instant, gars yi il fallait que ñu am ci money tamit, parce que gars yi dañoo bàyyi seen lépp di ko def. Comme ni ma ko waxee, après bu affaire bu mu ñëwee ba ci groupe bu ñu naan Run DMC, ñu amoon seen benn homie bu ñu naan Russell Simmons. Kooku mooy premier ku xalaat na ne yee lii war nañ ko mën a def business, lekk ci xaalis. Xam nga si la mu manager groupe bi. Bon, groupe bi si banlieue bi noonu, ñoom dañ fa amoon doole, seen soirée yi ñëppay ñëw. Léegi pour mu attirer sponsors yi ñu ñëw, parce que sponsors yi c'était très compliqué, ñoom nu ñuy vision bu ñu am ci hip hop bi. Benn instant dafa invité allemand yu moom, parce que Adidas marque allemande la. Daf leen invité ñu ñëw seetaan si. Bu ñu ñëwee, gars yi joué ba ci digg bi, après waa kii Run DMC ñu ne ñu play, commencé play seen son ma di des bi, si la ñu yëkkati yooyu ne gars yi ñu képp ku yor Adidas yëkkatil. Mais gars yi bu ñu yëkkatee ñëpp ñi tubay ñi, après ñoo il n'en revenait pas quoi. Ils étaient obligés sponsoriser après Run DMC, jël leen tournée. Gars yi def tournée, vraiment tournée bu spectaculaire. Mais malheureusement tournée boobu indil na leen xaalis bëri, mais coûté na leen cher, parce que bu ñuy ñëwaat après dañoo fekk Rakim mu fël période boobu quoi. Après occupé zone bi yëpp, hip hop ma quoi, pas business, mais moom dafa occupé zone bi yëpp.
Mais après Russell Simmons, après si la teg Def Jam.
Ok.
Def Jam mu teg ko affaire bi.
Ci côté boobu tamit gis nañu jamono yooyu tamit sa waay Jay-Z indi propre marque am, ay Rocawear, li nga xamante ni loolu am marque boppam la aussi tamit.
Waaw, Jay-Z liggéey nag Russell Simmons si Def Jam.
Aha. Ok.
Nekk na fa directeur artistique. Période yooyu la signé ay Nas, ay Rihanna, signé ay Cameron, signé na gars yu bëri. Mais tamit moom après mu génn teg Roc Nation am, Rocawear, am yéreem, am affaire am. Te hip hop tamit loolu la, maa ngi koy wax sànq, street fashion.
Education bi ak
Yaa ngi gis benn Ibu Prod ak Tambango, xam nga streetwear la, das hip hop si la bokk. Nga gis keneen fël def créer beneen affaire, parce que hip hop tamit dafa yaatu en fait. Nu rap bi bëree ay nga mën a sample tama sample li, noonu la hip hop en général mayee ñu tamit côté businessman nga koy nga ngay def lépp. Fii peut-être duñu wax lépp, mais boo demee States, ay jaaykatu drogue, ay drug dealers dañuy parrainer ay rappeurs, ay yooyu. Mais fii peut-être ñun mënuñu def loolu.
Waaw.
Mais hip hop mën nga def hip hop di jël caaf di ko def mu rafet, di ko emballé, di ci def ay affaire, di ko jaay, das hip hop.
Ok.
Yeah.
Ok, The Movement dañuy continuer gars yi ba léegi. Juste xam naa ni lu ñu desee bëritul, mais tamit comme waxtaan la aussi, de passage ñu ngi shout out li nga xamante ni mooy Kangam Squad bi jëloon meilleur album en 2013. En ce moment loolu ngeen di dégg ci suuf, le groupe Kangam Squad D1G bi nga xamante ni moom tamit récemment rek ñu ngi posé seen centre académique, di shout out ñëpp. Rashka, en tant que old boy yi léegi dañoo tàmm def li nga xamante ni mooy toog seen site, bind seen affaire, jël ci net bi. Yow booy du ñu daw wut ci grand yi ñëw jël ci xam-xam, dañuy toog fu ñu toog. Yow ban conseil ngay lancé booy yi nga xamante ne ñoo lancé wu ci hip hop
Non, yooyu pro hip hop affaire moo progressé en fait.
te du ñu jege grand yi pour mën a am yenn xam-xam yi?
Tey grand bu gën a complet mooy internet. Soxla woo seet si ma sax pour peut-être expérience terrain bi ça compte, mais tey lépp li ma xam mën nga ko xam par le biais du net. Donc il suffit nga poser Google ay questions, il te répond. Après bon, niveau expérience, bon, mën nga seet si Gibson Diwane ji wala KS, ñu partage ak yow ñoom seen expérience bu ñu dund. Mais affaire bi il faut booy xam ne du foo, du caaxaan. Xam nga affaire la boo xamante ne ay nit ñu ngi ciy gagné ay millions. Donc go get it, def ko mu nice, moo ci ëpp solo.
Yëpp. Ok, The Movement 100% hip hop, comme ni ma koy waxee tout le temps, ma bàyyi sa waaye mu tàggatoo, joxe last word am, ñu ñëw clôturer en beauté.
Yeah, last word mooy affaire bu nice.
Non mais last word dañuy may benn freestyle bu ndaw ci côté hip hop man.
Ah.
Yep.
Ah, ok. Ay yow ci underground la.
Ayca ayca ayca, bismillah.
Ma jël mic, mic check one two, mic check, mic check one two, mic check.
Ah. Aha.
Yeah, ci underground lañ lëmbe town, bëm bi génnagul, ku ne di laaj fan laa jëlee sound. When I grab the mic, five finger in the air, terrorism game bi laa ko man of the year, Black Sadik, click click pow, ñu doon nelaw la ñuy yee. It's the beginning, the new air. TC am na BS, Sadiq can say yeah. Zigzag Zulu Zulu mu Zion, Ziggy Ziggy Razel Guru, son of the lion. Def ngeen rap bi game, ma soppi mic bi ay manet. Yàgg nga ko jéem, mën na goo ko xay manet. Game bi lañu teg choc booy yàkkamti génn fépp, maa ko miine toog punch yi di dal ni ku demoon raagi, brain yi di nàcc ni ku amee hémorragie. Mr Rush Guru Ra.
Hey Rashka Guru, Rashka Guru ci biir The Movement. Donc du coup côté caméra yaa ngi doon am baru, beneen caméra bi yaa ngi doon am ki nga xamante ni mooy Ansou. Côté technique yaa ngi am sunu grand frère bi ki coordonné affaire bi ni yëpp ba mu nice, Mr Turk Ibou Prod, l'international Ibou Prod, borom Tambango, maa ngi koy big up de passage, moo coordonné lii yëpp ba lii nice.
Ibu Prod.
Donc du coup The Movement tous les jeudis de 17h ngay am The Movement ñëw indi leen benn bro bu xam hip hop man, jàngal boy hip hop, jàngal ñëpp hip hop. Donc rendez-vous jeudi prochain inchallah ci beneen émission bi nga xamante ni mooy The Movement.
Ciao.
C'était The One, I'm out. Béggee respect gars.